RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan ñu nuyu ko. Salaamaaleykum, Abdoulaye Ndao.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa
Rakk nga ci imam Ndao bi nga xam ni yoon da koo teg loxo ab diir a ngi nii, te àtte nañ ko ba noppi sax ci luñ ko jiiñ moog yeneen i Sénégalais ci ne dañoo doon sàkki pexey indi fii ci réew mi wàllu terrorisme ki defi attentat ñoom seen, en tout cas saxal fi li ñuy wax terrorisme, te ñu xam loraange yi mu def ci àdduna. Àtte bi jeex na, def na diir diggante tuuma yeeg layu avocat yeeg ñoom ci boppam ñi ñu tuumaal la ñu yëkkati kàddu ci kanam tribunal. Dogalu àtte bi ñu ngi koy xaar le 19 juillet. Tribunal war a wax lu muy dogal ci imam Ndao ak ñeneen ñooñu ñu ko jàppandool. Yéen itam di ay mbokkam, ginnaaw rakk nga ci moom, ma fàttali itam Georges Déthié Diop ci waxtaan wi la bokk. Da ngeen ni bala ñu sax waxi àtte, anam yañ ko téyee, foog naa démb nga fa jógee, nga ni anam yañ ko téyee dafa metti ci kaso ba mu nekk ci Cap Manuel fii ci Ndakaaru. Mën nga nu wax loola lu mu?
El Hadj Babacar, jërëjëf. Ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa RFM, di nuyu auditeur ak auditrice wal kii RFM, vraiment di rafetlu invitation bi. Imam Ndao, nekkinam ci prison bi métti na lool, métti na ba jéggi dayo, jaaxal nañu. Moo tax itam jàpp naa ne fépp fu ñu ko war a mën a waxee pour mu am solution, dem nañ fa, jooytu nañ leen ko.
Fan ak fan ngeen dem?
Maa ngi lay fàttali ne imam Ndar la njëkk, wala boog Rëbës la njëkk, bàyyee ko fa dem Ndar, bàyyee ko fa ñëwaat Rëbës, bàyyee ko fa dem Cap Manuel. Fii may wax ak yow ni mu ngi Camp Pénal. Camp Pénal mu ngi fa duggoon 2016 7 le 12, tolloog bésu talaata. Donc muy jaar-jaar yoo xam ne ni yu métti la, yoo xam ne jàpp ñoon ne ab Sénégalais war na koo mën a dund fii ci Sénégal, rawatina ku ñu tuddee kilifa, ab imam. Imam, problème yi mu ngi commencé Ndar. Nga bàyyi xel ne Ndar ba mu fay dem, mu ngi fa fekkoon ku ñuy wax Agnès Jogay, moo nekk fi mu ne nii Rëbës. Ba mu fa bàyyeekoo, Caaka Juuf moo ko fa wuutu, ci la fa bàyyeekoo dal di ñëw. Dund na fa dundin boo xam ne nii bu métti la. Bokk na ci la ma wax mooy cellule bi mu nekk amul guddi, amul bëccëg, jamono bu nekk lampe bi da koy taal ngir fi mu nekk ni mu ñàkk a normale. Am na ay bruit ak i saaga yu muy faral di dégg, mais li ci yéeme woon foofa mooy ña fa nekkoon directeur prison bi, ñoom jàpp naa ne ay responsable lañ, ñu yëgoon seen responsabilité. Parce que bi leen imaam waxee ne dafa am ku nekk sama gannaaw cellule bi di ma saaga, loolu jaaxal na ma. Kooku daa dal di génn dem xool. Bi mu xoolee gis fa cinq personnes, ay xale. Mu ne ko: "Ñii dey ne nañ ci sa kër lañ nekkoon, ci sa daara ji lañ doon jàngee, dañuy fayee ko." Donc fayeeku boo xam ne borom ba muy fayeeku day fayeeku ci biir prison, loolu yéeme na. Benn bés dama dem, mu ne ma: "Man kat sama cellule bi dafa mel ni dañ ciy pompe tooke." Bi mu waxee loolu, loolu jaaxal ma. Mu ne ma sax.
Lii ngeen di wax ni yëpp, bu amoon moom du feeñ ci moomam.
Voilà, Cheikh Babacar, gis nga Yàlla dafa yéeme, moom dong moo mën a wattu. Yonent Yàlla Ibrahima sànni nañ ko ci safara, mu am fa 40 fan wala 50 fan te dara dara dalu ko. Donc Yàlla ma nga xam ne moo ko doon aar moom Ibrahima, lañ gëm ne Yàlla moom moo aar imaam Ndao. Waaye su nekkutoon loolu, imaam moom waxatuñ ko. C'est parce que biñ ko jàppee ci jàppin bu ñaaw biñ ko jàppee.
Est-ce que tamit nekkoon da ngeen di politique rek, di wax yoo xam ni ngir jéem a jaxase xel yi rek, lépp jëm ci fexe ba nu mu génne ci li mu nekk?
Yàlla tere, lii ma lay wax ay fee la yoo xam ne ñun dañ koo dund, dañ koo gis. Dama ne la bi mu ne dañ maa pompe tooke. Pour confirmation, am na ay weñ yu nekkoon ci sàmbur bi. Weñ laa la wax de, ay weñ yuy naaw dañoo dee, mu dajale weñ yi noonu ab jóor. Bi ma ñëwee ci directeur prison bi, expliqué ko ne ko imaam nag nee na ay weñ dee na fa, mu ngi ko dajale ngir confirmation. Kooku daa daw dem ci chambre imam. Bi mu xoolee, maa ngi toog ci bureau di ko xaar.
Weñ moom, baygon sax mën na koo faat tam.
Mais baygon kan moo ko fay dugal? Xanaa du ki nekk ci biir, ki nekk ki téye ci biir prison bi.
Nit tam.
Waaw, damay ñëw, ma ne xanaa ku nekk ci biir prison bi ñu téye la, amoo boog noo fa dugalee baygon. Donc loolu bi mu amee, directeur bi dem xool ne ma effectivement gis naa fa jóoru weñ. Donc kon loolu nit mënu koo miim, mais kooku matoon responsable, maanaam responsabilité am da koo matoon. Parce que bi mu demee gis ko, dana ma léegi kon bagage yi imaam yoroon yëpp nañ ko génne, dal di génne mbaaj yeeg tout, dal di jëlaat mbaaj bu bees dal di ko jox. Mais li ñu jaaxal mooy foofa soo ko jàmbataan dana am solution tuuti, dana tane. Mais depuis mu ñëwee camp pénal ak tey moom fa la mbir yee wullee ñaay. Camp pénal bi mu fay ñëw mu ngi ko fekk Jaaji Njaay. Fii may wax ak yow ni Cheikh Ahmad Tidiane Dia moo fa nekk. Keroog bi mu fa ñëwee, laata muy am semaine, toog naa ak moom ak benn kilifa.
Waaye itam yëf yi bi ngeen koy wax ak léegi, gëstu nañ ko tuuti. Li ngay wax ni Imam Ndao wax na ko sax doyen des juges.
Juste.
Waaw, kooku ne ko Léegi mën naa gannaaw yow rek yaa nekk sa cellule te da nga ni dafa am yoo fay daj, xaar ñu boole la ak beneen prisonnier. Ah, bu ko defee ñu xool yëf yi nu muy demee. Moom imaam lànk ne bëggul bokk ak keneen cellule. Loolu tam problème la.
Non, loolu amul. Imaam cellule am depuis Ndar ba fi may wax camp pénal bu yàggul, ab dof lañ ko boolee doon. Loolu bokk na ci li ñu gën a yéem, Alaaj Babacar. Ab dof lañ ko booleel boo xam ne waxul wolof, waxul français, waxul anglais, kenn xamul lu muy wax. Subaa ngoon, guddeeg ba ci mu ngi wax.
Luy firndeel na dof la? Luy firndeel na dof la?
Nit koo xam ne day faral di waxtu di waxtu, kooku soo doo sikk sàkk ne kii dof la. Gise bi ma ko waxee, ma wax ko adjoint directeur booba ke fa nekkoon mooy Maurice Bassène. Bi ma ko expliqué li ci taxawaay fi ma toog la dal di oor ci biir prison bi ne leen kooku noonu ngeen boole toon ak imam, na ngeen ko génne. Donc boobaak léegi moom moo nekk ci néegam. Loolu moo ñu yem. Te man damay wax ne boobaak léegi fu ñu dem jàmbat, maanaam fi mos a jaar fu ñu jàmbat dana am solution.
Camp pénal gi mu nekk, doyen des juges proposé na ko ñu boole ak keneen, mu bañ.
Non, loolu mosul am. Doyen des juges ci boppam, kera sortie bi njëkk a def, moom dem na fa. Bi mu demee, li mu wax imaam mooy: "Lii de maa ngi koy door a dégg." Te doyen des juges, man ak sama bopp dem naa ci moom, toog ak moom, ne ko nag lii sa responsabilité la, parce que ne nañ yow yaa dugal imam prison. Mu wan ma ne: "Ah, man kat imam Rëbës laa ko dénk. Donc ba muy dem Ndar yëguma, ba muy dem feneen yëguma, kon loolu de sama responsabilité." Ma dem pour gis procureur.
Yaa ngi waxal doyen des juges de.
Li may wax lu leer nañ la, moom xamante nañ, su ma déggee dana xam kan mooy wax. Ma dem pour seeti procureur bi nga xam ne moom moo dugal imam ci prison ba, mënuma koo gis. Lettre bii ma lay bi, lettre baa ngi nii, man maa ko bind monsieur le procureur, ba tey mënuma koo gis. Lettre bi ministre de la justice laa ko bind, ba tey jii dégguma ci dara. Bii ki nga xam ne moo yore wàllu observatoire ci prison yi, xamam Marie Josette Lopez Ndiaye, moom laa ko bind. Kera moom Yàlla dogal na sax moom dem na fa xooli imam. Bi mu demee, la mu fa gis dana ma normalement man la ma fa gis jaaduwul ci nitu diina, rawatinaa koo xam ne ab imam la. Donc nekkin ba foo ko mën a takk ci ñaawaay ak ci méttiwaay raw na ko. Beneen bi ma lay wax nii, am na bés ma dem, mu tàllal loxo bi nii. Xam nga ñoom li ñu bëgg a gëm la mooy ay imagination ak yooyu. Imagination mënut lakk loxo.
Waaw, am na ñu jàpp ni imaam xëy na dafay janeer rek.
Non, su doon jeneer bu taxawee ci tribunal diiru 2 at wala 3 at, kuy jeneer ba foofa da nga xam ne ah, kon kii kat commencé na jànnaxe. Mais ñi dem tribunal di déglu imaam xam nañ ne dëgg-dëgg kii moom du nit ko ndaw.
Sànq Babacar eggee na la ab laaj, ndax est-ce que du xëy na li tax ngeen commencé di waxee ni comme ñu ngi xaar délibéré bi, dernier jour ba sax la imam wax ci kanamu ñi nga xamante ne ñooy ëttu ñi nekk ci ëttu attekaay bi, lan lay daj foofee? Yéen ci waa prison ngeen yemoon wala bokk ñeen ñi nga xamante ne ñooy ay doyen des juges comme ni nga ko waxee, pourquoi teelu leen ci woon wax au moins ñi nga xamante ne ñooy xeexal ak yelleefu doomu aadama saisir mbir mi comme ni ñu ko defee jamono ji?
Donc
pour mbir ma leer.
Biñ ci commencé wax léegi ëpp na 2 at. Seen correspondant bi nekk Kaolack yàgg naa jàllale fii élément boobu, man ma di ko dégg boo xam ne man maa koy wax. Kon biñ ci commencé wax du tey, ëpp na 2 at. Keroog ba ma ko waxee lañ ko commencé di wax. Kuñ mën a gis ku ne jàpp ne mbir mi war na mën a am solution, gis nañ ko, gis nañ Assane Dioma Ndiaye, Seydi Gassama notamment. Man dem naa ba ci bureau waxtaan ak moom, expliquer ko cas bi ni mu demee. Mu ne ma léegi man danaa jéem a ut médecin pour ñu dem seeti imam. Dama ree, ma ne ko: "Est-ce que da nga am kayit?" Mu ne ma: "Noo, su ma demee gars yi sañuñ maa ñàkk jox kayit." 2 fan laa toog, mu ooma, mu ne ma: "Imam, daa mel ni yow da nga am xam-xam, parce que dem naa doyen de juge ne du ma may kayit." Ma ne ko: "Waxoon naa la ko." Donc ñoom caay-caay gañ fay def, bëgguñ kenn gis ko.
Mais pourquoi ñooñu tey, comme ni nga ko waxee, wax ngeen leen ko, ñoom jéemuñ woon def jamono jooju li war, xaar ba ñu waxee mbir ma ca palais de justice ñuy doog a porter plainte?
Waaw, ñoom nañ leen ko laaj lan moo tax jóguñoon di door a jóg. Man jàpp naa ne depuis booba lañ jóg, parce que ñoom jóg nañ def ay démarches ngir mën a am kayit pour seeti imam, ñu ne leen du ngeen dem. Ñu def nañ ay déclaration, def nañ ay point de presse. Léegi lu ñu ci mënati? Donc ñoom jàpp naa ne la leen waroon moom def nañ ko. État bi nag moom la ñuy oo. Man waxatuma ak ministre, waxuma procureur, waxuma doyen de juge. Macky Sall ci boppam mi nekk ci bopp Sénégal ñu teg ko fi, moom la ñuy waxal. Dafa am yoo xam ne normalut. Imam borom njaboot la, boromi taalibe la, kilifa la.
Waaye ñi àtte itam responsabilité la ñor te dañuy woote responsable mbubboog responsable moom kay. Yëf yi xaw naa doy waar ndax li nga doon junj sànq te xaw ma Georges ko junj ne dernier jour procès bi fa la nekkoon di yëkkati kàddu di wax li muy daj. Ci dernier jour procès boobu sax mi ngi naan dafa am ay vibration yu muy yëg ci yaramam ba ci biir tribunal bi. Moo tax ñu ni est-ce que mbir mi fi mu ne nii demul ba xaw a lëmbee xel mi, xaw a janeerloo ko itam tuuti.
Donc koo xam ne xelam am na lu ci nekk, soo ne ko jàkk wala nga déglu ko, kenn du la ko wax, yow yaa koy xam. Donc imaam dara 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 dalul xelam, alhamdulilah. Ñu ngi ñaan Yàlla nag mi ko sàmm mu dal di ko continuer di sàmm. Maa ngi doon wax ma ne Macky Sall ñun la ñuy waxal, parce que Sénégal moom lañ fi teg, teguñ fi Samba, teguñ fi Demba, moom la ñuy waxal.
Buñ demee ci tuuma gi. Ginnaaw li yëpp li ko indi, Ablaye Ndao, mooy dañ leen wékk tuuma ñoom ñooñu di Imaam Ndao ak ñi mu àndal ci ne dañ doon sàkku, dañ doon ut ay pexem terrorisme fii ci Sénégal. Bu ñu dégloo témoignage yi gone yi ànd ak moom ci tuuma gi ak lëkkaloo gi mu seq ak ñooñe nga xam ne demoon nañ ay Nigéria di jokkook waa Boko Haram ak ñoom seen ay joxante xaalis diggante Imam Ndao ak yeneen booy yi nga xam ne moom lañ ñoom lañ tuumalandool. Fi ñu toll nii, est-ce que mën ngeen a wax ni tuuma gi teguwul fenn, du tuuma ak dara, ndax liñ dégg ci tribunal bi yéeme na, doy na waar ci jëflante ñi ñu teg tuuma yooyu ne dañ doon jéem a indi mbirum terrorisme ci Sénégal?
Babacar, li nga wax lu am solo la, mooy tuuma. Tuuma yow sax man mën naa laa tuumaal. Donc nit ki buñ ko tuumaalee.
Ak i firnde, ak i firnde.
Non.
Ak i firnde, ay wane diggante diw ak diw joxante xaalis bu takku dox na ci seen diggante.
Babacar, nit soo ko tuumaalee ba dara desul àgg nga tribunal, war nga ko mën a jéem a juger. Jugement nag foofu ay fee lay laaj. Danga naan ko diw yaa wax lii, diw yaa def lii. Mais ñun ña nekk tribunal depuis le 27 décembre ba tey, dégguñ fa benn fee boo xam ne dañ ne bii imaam la. Loolu bokk na ci li ñu yëm. Jugement ba lañ fa gis mooy loo gëmee nii ak noo gisee lii. Donc ngëm-ngëm wala jugement mënuñ ci àtte nit. Wala suñu xel tey na ci nangam. Damay wax ne ku sa may ma, ku sa xel tey yow la engagé, ku sa xel tey nga dem ba ci, mais ñun suñu xel teeyul.
Léegi laaj bi mooy.
Imaam en may ma ma jeexal ci kële li ma imaam amul kenn koo xam ne.
Mbaaru da ngay jàmmaarloog ñun itam.
Amul kenn koo xam ne séq na ak moom dara. Xam nga boo gisee gars yi ku ñu jàpp rek ñëw bëgg koo collègue imam, c'est parce que def nañ erreur bu rëy rëy. Donc ku ñu jàpp, li ñu lay laaj mooy dañ bëgg nga chargeel ñu imam.
Waa léegi noo gisee kon?
Li yéeme mooy
jëflante gi nga xamante ne xëy na doxoon na diggante imam ak ñooñee nga xamante ne demoon nañ ba ca Nigéria, ñenn ñi ne sax dem nañ ba gisanteeg Shekau.
ñoom
Ñooñu demoon Nigéria, amul ci kenn ku imaam xam. Loolu dafa ñu yéem ñun. Ñoom ne nañ xamuñ imaam, imaam xamul leen, ñu bëgg leen a kole.
Nu ñu jëflante ci wàllu koom-koom?
Amul benn buñ jëflante. Ibrahima Diallo dong moom moo mos am problème, te dafa leer. Ibrahima Diallo, juge bi da koo laaj ne ko ñaata yoon nga dem ci imaam? Mu ne ñaar ba ci ñetti yoon. Loo fa doon uti? Mu ne benn yoon bi dama amoon problème mu bopp, imaam day faj yu ni mel. Mu ne biñ ma ko tegtalee ma dem, mu ñaanal ma, Yàlla dogal ma am jàmm. Ne na benn bés may dem Gàmbi, bi ma ñëwee ba Kawlax sama xel daj ne ah, am na benn sëriñ bu ma jaaroon fi, mos na maa ñaanal, xaaral ma jaar fa ziar ko. Bi mu fa jaaree ziar ko pare, nee na di dem Gàmbi, dem bay génn, mu ne ko imaam, man kat yoroon naa fi xaalis, te comme damay jéggi frontière wóolu ma ko yóbbuwaale, ma ne ma dénk la ko. Mu dal di génne kayit, imaam bind, mu bind, mu signé, mu signé. Juge bi laaj ko ne ko waaw, yow imaam sa sëriñ la wala déet? Mu ne mosuma jàng ci imaam, du sama sëriñ, man ñaari daara laa jàng. Ibrahima Diallo leer la wax.
Ñaata la ko dénkoon?
Maa ngi ñëw rek.
Ñaata la ko dénkoon?
Vingt mu ngi ko dénkoon daal, xaalis bi mu ngi tolloo woon ak 27, 28 billets euro yu 500 500 euros.
Yëpp ñaata la?
Man xaw ma, nañ ko calculer.
Bëri na de, takku na nees mën a dénkaane xaalis bu ni mel. Looloo tax. gars yi Enquête kat yi jàpp ni loolu du explication bu taxaw.
Waaye dañuy waxtaan. Ba Alaaji Babacar, imaam biñ koy jàpp booba ñoom gisuñ xaalis, ñëw nañ ba kër ga xool.
14 000 euros.
Mais rëy rëy, maanaam rëy rëy gañ fa indi woon cale leen Yàlla téye seeni bët. Ñëw nañ yëkkati fi xaalis bi nekkoon, dal di sànni dëgg dem. Bañ fay bàyyeekoo 27 300 lañ fa fekk. Donc Alaaji Babacar, est-ce que man su fekkoon ne xamante nañ maagee wala ñu jaar fenn fi, awma droit ñëw dénk la xaalis? Mais ndax dénkaane mën nañ ciy téye nit? Su boobaa kay képp kuy sénégalais ku ñuy dénk xaalis nañ dem jàpp la, même nañ dem jàpp banque yi. Donc loolu normalu. Nit am na sañ-sañu seet kam wóolu mu dénk ko. Bokk na ci li ko juge bi laaj mooy danga ko koo dénk pour war ko jëlaat wala dootoo ko jëlaat? Mu ne danaa ko jëlaat. Kan nga koy jëlaat? Mu ne su ma bàyyee koo Gàmbi. Bi mu ko dénkee imaam, 4 fan lañ ci teg ñu jàpp imaam. Donc su doon keneen mën nañ denc xaalis bi, sa xaalis bi sama loxo la nekkoon, mais dañ koo téye ba jugement bi, ñu dal di indi xaalis bi jébbal ko avocat yi, ñu dal di ko jébbal tribunal. Su doon keneen koo xam ne nii ku bëgg lu muy lekk la, Biñ téye imaam ak léegi, mën nañu wax ne ah, xaalis bi kat ñun soxla nañ ci nangam ak naam, nañ ko jéem a lekk, mais xaalis bi bët mosu koo teg bi, maanaam man mi ko téye woon sax mosuma koo compte lu dul kerek.
Xaalis bi boo ko xaymaa 9 millions CFA la. Xam nga loolu ndénkaane googu rëy na. Te banque yi nekk fekk lu ne.
Imaam biñ koy door a téye, lu ñu doon wax du ay milliards. Donc wàcc ba ci ay millions, loolu daanu la. Ñaata milliards lañ waxoon ne lañ fa fekk te fekkuñ fa dara? Donc dossier bi fii mu toll nii jaaxal na leen gépp jaaxal.
Leneen.
Te képp kuy dem tribunal itam di xam ne nit su fekkee ne am na lu koy jaaxal muy rus, maanaam damay wax ne Sénégal ba muy nekk réewu garmi, su fekkoon ne tey la, am na ñoo xam ne ca tribunal bu foofu la ñuy dee wala buñ génne dal di démissionné.
Koppar googu ñu wax ak xëy na jëflante nga xamante ne nee nga amut. Leneen fës itam ca tribunal, ay vidéo yi nga xamante ne wane nañ ko fa, ay vidéo exécution xaw a bëri lool sax.
Ci ordinateur
ci ordinateur am moom mu nangu ne xëy na da ciy jàngee loolu. Xëy na est-ce que jàpp leen ne c'est fondé itam nit ñi tey xel ci wàllu
Lu mu ko doon doyee ay vidéo yu wane ñuy faat nit di rendeek yooyu?
Sa waay, bu dee ne wàllu rey nit rek moo tax ñuy jàpp nit, télé yëpp nañ leen tëj. Télé film yi ciy nekk ci wàllu rey nit, kenn xamul nu mu toll. Donc un charge gëstukat am na droit lépp loo xam ne day dox ci àdduna bi mu jéem koo gëstu.
Ay 18 000 vidéo rendi.
Non, moom wax moom lam leen wax sa ëpp na loolu, danay centaine. Te li jaaxle mooy ordinateur bi la ci nekk ci ay rey benn la, mais am na wàllu franc-maçon, am na wàllu góor jigéen, am na wàllu Israël, am na États-Unis, am na France, am na nangam. Nee na am na fa sax ñoo xam ne Centre Afrique bii dañ leen jàpp di leen lekk comme ni ñuy lekkee ndawal. Lan moo tax wane wuñ lool? Dal di jël benn côté rek wane ko. Donc loolu pour sëlëm xelu sénégalais yi la. Ñu naan vidéo vidéo, yow sa ordinateur vidéo nekku ci, man noonu, keneen noonu la ci nekk, est-ce que nit ñi xam nañ ko?
Waaw, moom ordinateur yu doy waar a ci nekk.
Donc boo damay wax ne su dee yu doy waar, boo demee ci télé yi, suñ seen télé yi, li ciy génn kenn xamul nu mu toll. Est-ce que dañ naan ku wane boog lu dul noonu dañ la war a tëj, dañ la war a jàpp ci loo xam ne sax moom Samba gisul, Demba gisul?
Le 19 juillet, le 19 juillet, ginnaaw waxtu wi xoj nañu, le 19 juillet la dogalu àtte bi. Yaakaar ngeen ni imaam dañ ci génnam?
Bu fekkee ne yoon rek a am Sénégal, maa ngi bàyyi xel nag yoon, su fekkee ne yoon rek a am Sénégal, incha Allahu le 19 juillet moom imaam dana ñibbi. Donc ñun moom ñu ngi commencé féete suñu victoire.
Jërëjëf.
Su leneen amee nag, dañu xam ne kon Sénégal li ñuy wax ne réewu yoon la, moom yoon amu fi. Ñu ngi leen di
Abdoulaye Ndaw, rakku imam Ndaw bu Kaolack, jërëjëf, yendoog jàmm. Jërëjëf Alaaji Georges Déthié Diop.
Asalaamaaleykum.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.